Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee. Père Khadim, Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi koy moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom. Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii.
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii. Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Waaw, seetaan naa koy ñuy doomu Sénégal, ñaanal ko, ñun ñëpp a ko ñaanal. Di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jik, di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jik, ndax vraiment Reug Reug doomu Sénégal la te drapeau Sénégal la yóbbu woon, drapeau Sénégal la yóbbu woon.
Mais xaaroon nga victoire bi?
Lu tax xaar naa ko kay bu baax a baax. Non, ba xaaruma ko. Reug Reug champion la, ndaanaan la ci lim ne. Ndaanaan la, champion la. Sénégal la teewal démb, teewalul caaro yi, Sénégal la teewal te réew mi ñëpp a nekkoon ci ginnaawam démb. Vraiment di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jik, ay ndami ndam ndam topp ci. Vraiment mérito na ko te liggéey na ko. Su nekkee doomu Sénégal gëm boppam, dem def li sigil ñu, sagal ñu, ñëpp la sagal, ñëpp la sigil démb. Sénégal ba pare président def lu rafet, ah félicité ko. Vraiment loolu la ñuy xaar ci président.
Dafa mel ni victoire Reug Reug bi mën gën na laa may courage.
Si, bu baax a baax a baax, may na ma courage bu baax a baax. Oui, may na ma courage bu baax a baax a baax a baax.
Li ñu gis ci Reug Reug démb, mën nañu ko xaar sa combat?
Incha Allah rabi, la 30 di ngeen ko gis sooba Yàlla.
Mais coow li bëri na de.
Waaye yow lu mënta ñàkk. La première fois il faut coow li bëri. Loolu la ba la 30, la 30 yàggul.
Mais lan la laaj?
Waaw, lim laaj entraîné rek ak jom at fulla at fayda. Sénégal ay gaynde fi dëkk, ragal dëkku fi. Géejawaay ga ma soxe ko, ay gaynde fa dëkk, ragal dëkku fa. Vraiment kon nag li ñu war ñun xam nañ ko te ñoo ngi ci. Incha Allah rabi, bala 30 Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Mu combat arène, lan moo leen différencier?
Waaw, ba tey la MMA arène bokkul, bokkul, non. Xam nga les cases la dañ koy tëj. Voilà, te mën nga daanu te fekk du jeex. Ñu kon ne doo di rokkos rek. Yooyu yëpp maa ngi koy sóoraale. Maa ngi koy pare. Lii du arène.
Mais changement bi, ñu ne dañoo changé adversaire, est-ce que dëgg la?
Waaw, loolu lañ waxagul. Waaw, loolu lañ waxagul moom. Nee dañoo changé adversaire.
Est-ce que bëgg nga ñu changé adversaire?
Waaw, non, kin ma woon moom su dee kooku la, naa xeex ak kin moo njëkk a chinois bi. Non, kin ma woon nii. Su dee kooku la, nan ma bàyyi ma xeex ak chinois bi rek. Waaye gars yi daal vraiment xam naa ne daal incha Allah dinañ ci jàpp bu baax a baax.
Mais war nga wane sa bopp de.
Non booy, Yàlla ba la 30, la 30 yàggul.
Mais diini gis nañ temps yaa ngay lekk.
Maa ngi liggéey booy, xool ma ni ma jeexee, xool ni may entraîné, maa moom sumay aw ma geres. Ba boobu Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Lan nga nar?
Li ma nar ba la 30 dan maa sàcc léegi nag.
Sàcc?
Billaay, dañoo daaj sama saal.
Ku moo la sàcc?
Dama koo xam, waaye nag ku ma xam la, waaye nag Yàlla ba Yàlla yóbbu sama ay.
Lu mu yóbbu?
Lu ma nar a dal ca NMA ba lu metti, Yàlla na këpp ci kawam. Lu ma nar a dal ca NMA ba lu metti, Yàlla na dal sàcc bi.
Sarax bu waroon génn.
Non, sarax la. Am maa yow da ku ma xam la nag, ndax xarit bu ne am naa ko, fans bu ne am naa ko, soppe bu ne am naa ko. Ñii ñëw sama kër di ma seet dafa bari, waaye kooku daf maa xam.
Lu toll ni monument
Waaw, waaye Yàlla na ko sama àq dal.
L'international.
Maye Yàlla na ko sama àq dal. Yàlla na ko sama àq dal. Jërëjëf, wasalaam.
Mais milliards yi ñuy xaar ci MMA, ndax mën nañ xaar nga am li ko raw?
Ah, maye la, nañu ñaanal rek, Yàlla baax na. Reug Reug daal yéen a gars yi won na gars yi porte bi, won na gars yi porte bi. Nan leen ñu ñaanal rek, incha Allah rabbi.
Mais lamb ji jar na ay saf-safal ak yooyu, dem ci sëriñ mu ñaaral la nga bañ a gis sa adversaire bañ laa gis.
Lan moo tax ba jaru ko? Jar na ko, jar na ko. Man de ñoo ngi may ñaanal, ñi may ñaanal may ñaanal, jar na ko kay.
Ma sa xon dina leen jàpp.
Xaw ma de, man daal naa aar sama bopp, naa ñaanlu, sama yoon nekku ci loolu, waaye daal naa ñaanlu man.
Meles ngay takk.
Xaw ma lu may takk booy, sa yoon nekku du ma, sama xol neexul, waaye sama doom mooy bëre tey, sama jarbaat muy Elton Junior, loolu moo ma fi indi tey. Vraiment sama xol neexul.
Gars yi ko jël Jackson.
Ah, ku ko jël da nga koo ragal. Jackson ku bëreewul ak moom da nga koo ragal, champion la.
War naa éviter.
Ah, li muy sóoraale moo ko xam nag, booy bi day dóor de, te nag Géejawaay la génnee nag. Quench li muy sóor xam na ko de.
Da nga jàpp ne daa ragal.
Ah, xaw ma da koo ragalam déet, waaye Jackson daal mi ngi birima bi ci benn baat, soo xëyee ren balaa waxati muy déwén. Booy, sama xol neexul, jërëjëf.
Jaajëf. Bébé Tyson ak Dimile. Bébé Tyson dóor na. Mooy lu xees si ñoom ñaar raak ñoo ngay korante la maa kaw du am. Bébé Tyson, Dimile, ñoom ñaar. Bébé Tyson jàpp na roofoog moom ndeysaan. Bébé Tyson moo ngay rokkos ci loxo gauche ba. Dimile moo ñu woon ginnaaw, waaye Bébé Tyson moom lañ jàkkaar lool noonu mbokk yi. Ndeysaan ñoo ngay bëree, waaye mbokk yi di félicité bu baax a baax Reug Reug. Waaw, xeex lañ indi tey, waaye Serigne.
Waaw.
Bébé Tyson, laa ilaaha illallah. Jël ba rëy na Serigne.
Waaye daan na ko jël bu rëy.
Lii la la di la.
Waaye lii moom a jaaxal.
Doy na waar.
Waaye jël ba rëy na waay.
Bëree.
Waaye xale ba daan na ko.
Laa ilaaha illallah.
Waaw.
Jëlal ma ko. Sama xel dem na ci Balla Gaye Tyson. Simb na ko. Puudar na ko. Laa ilaaha illallah. Malheureusement daanu nga. Bébé Tyson daan na. Laa ilaaha illallah. Waa moom du sëlmu. Coach sëlmu ko. Na sëlmu coach. Laa ilaaha illallah, saka jaa maka jaa. Waaw. Bébé Tyson ngi noonu. Bébé Tyson moo ngi noonu. Daan na ki nga xamante ni ay Dimile ndeysaan.